Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey la 9 fan ci muharram, 9 fan ci tamxarit, ñu naa ko Tasu'a. Bu timis xasee jot mel ne dañuy dugg Ashura. Ñu sant Sekk nag ñoom waajal nañu ci cere ak yemi àndal yëpp ak ñi sant Jaw. Dëgg la nag, du caagi na tamxarit moo màggal weer yi, waaye jëmmi weer yi moo màgg, ndax dafa bokk ci asharul xurumi. Asharul xurumi ñeent lañu. Xadisu Ibnu Abi Bukra googu yonent sallallahu alayhi wasallam ci la leeralee aayab alquran bi nga xam ne sunu borom da leen faa junj rek talwiixaan, waaye tuddul seeni tur. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurumun. Minha ci biir fukki weer yeeg ñaar yooyu, arbaatun xurumun, ñeent yu nu wormaal. Am nañu tuddee asahrul xalaali ak sahrul xaraam. Sahrul xalaal mooy weer yi nga xam ne weer yu dagan lañ leen tuddee, sunu borom terewu ci aw ay ak yooyu, maanaam jagleelu leen war ma jooju. Waaye shahrul xaraam yi doo dégg araam ji noonu yaakaar ni dañoo araam wala yooyu, waaye war ma lay firi. Moo tax nag sëñ bi ni wattafaqu fi fadli ashuraa ala allazi yudaa bi tasuaa li kawnihi aksara minhu al ajra fa asbitan sawma jamii dahra. Boo demee ci Masaalikul Jinaan indi ko itam ci Tasawudu Subaan, wax na ni borom xam yi dëppoo nañ ci ni fukkeel baa gën a màgg daraja. Yooyu yi ma la ci wax nag daa mel ne adilla yi ci sunu borom wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru, ni mu tànnee bisu Arafa gën a màgg ci bis yi, tànn Kazu Rajab mu am jooju daraja, tànn weeru rajab, tànn yenn waxtu yi, waxtu ajuma, ajuma ak i waxtoom, tànn guddig ajuma, yooyu yëpp tànn ko sunu borom la. Kon li ñuy wax ni tànn ko sunu borom la. Te itam danay faral moom sunu borom su tànnee yooyu bis mu feeña ci ñoo xam ne kenn dootu ko fàtteeti. Lu mel ne bis bi mu tànn wàccee yonent bi muy altine, altine rawee na ko yeneen bis yëpp ak yeneen ak yeneen, bisu gàmmu yooyu. Sëñ bi nag ni am na nag yoo xam si yun tànn def ci Ashura la. Wa asbatu ashyaa fihi tunqalu an Sayyidil anami fal tastaamilu salla wa sallama alayhi samadu wal Ali wa sahbi wa man qad urshidu. Sawmun salatun sillatun wa xuslu sadaqatun taqlimu dhufrin kuxlu ayadatul maridi zawru alimi wa masu rasin li yatimin salimi qiraatul ixlaasi alfan wa sabat tawsiuna ala al ayaali bay wafat wal xuslu fihi qiila yan fi saqama wal ixtikaalu fihi yadfau al ama tawsiuna fihi ala al ayaali yaziduna risqa bi iznil waali. Sëñ bi daalim foofu fukki mbir ak ñaar yoo xam ne dañ koy def ci tamxarit, te yëpp ñu jëlee ko ci yonente bi. Ba ca njëkk mooy koor, julli, jokk ak mbokk, ak sangu ci, saraxe ci, lell ci ay we, tusngalu ci, seeti ji ko tawat, ziyaare ji boroom xam-xam, raay ci bopp jirim, jàng ci sootul ixlaas 1000, ak yaatal ci sax njaboot. Kon 12 yi bu nee dañ koo jëlee ci yonente bi, day am borom xel yu gàtt yoo xam ne seen xel da dul mën a lëng daal ci ba xam yonente bi lan la wax ci bernde ak njaboot, nga xam ne day mel ne day leen di réer. Suñu waxee koxlu mooy tusngalu, hadis dikk na boo xam ne yoon sallallahu alayhi wasallam day soppulu tusngalu lool, wax ne day fen gumba. Julli, yonente bi nee na daganul ci, nee na daanaka warul ci nit ki mu fog lu dul ab tukki, lu dafa fog ngir ab tukki wala mu fog ngir julli. Bu dee koor, wa kaana malikun imaamuna yudim fi kulli shahrin sawma adda arfa jim, sawma adda arfa jim, wa kaana fi tadifiha lil asri bi fadlihi ka sawmi kulla dahri. Imam Malik weer wu masa teru rek mu jël ci 3 fan woor. Ku xamoon yonent bi la, ngir wane ne léeg-léeg weddikat day weddi weddi, waaye ñi ngay juboo waxal mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy def li ñu tuddee ixtisaab, te ixtisaab dafa war ab jullit. Salawaatullahi wa salaamu alayhi, ahadis yi ñëw, man xaama ramadaana imaanan waxtisaaban. Ixtisaab mooy fàggu lu baax, ndax ab jullit waxtu yi ko Yàlla may Su am na lu ko ci suñu borom waral, nga xam ne loolu moom par force la. Inna salaata kaana ala muminina kitaaban mawquta, waral ci aj, waral ci koor, waaye noonu la ko mën a bàyyee li nga xam ci suñu borom tegu ko ci ay waxtoom. Mën na koo jël toog di ko tudd Yàlla, wala mu toog di ko naafila ci waxtu araamu la naafila, wala mu koy julli, wala mu woor ko, wala mu saraxe ko. Yooya Yàlla tegu ko par force, waaye su ko defee am ci ngëneel. Rawat na nag jëf yi dañuy ëppante daraja ci dëkk yi, ci barab yi ni Yàlla teralee barab yi, di ëppante daraja ci waxtu yi. Lu mel ne wal mustaghfirina bil ashaar, jéggulu sunu borom am na daraja ci bépp bépp waxtu, waaye rawee na waxtu njël. Kon itam ginnaaw tamxarit dafa bokk nekk weeru tànnee foo jëf, rawat na fukki fan yi ak fàttali lay doon ñu dajale ay jëf yoo xam ne ci yonent bi lañ ko jëlee, tam baax lool ci ab jullit nit ki def ko ci. Ndax sootul Ixlaas, salawaatullaahi wa salaamu alayhi dafa wax ni benn bu ci nekk day peese ñetteelu kaaru alxuraan, nga xam ne tey ku ko jàng ñetti yoon mel na ngay wàcc nga kaamil. Seeti ko tawat daa bokk ci jéego tànk yin ko tere woon, mooy dem barab bu ko Yàlla tere, waaye liñ ko digaloon mooy kullu xutwatin li masjidin xuda, mooy dox jëm ci jàkka, wala dox ci islaaha saatal bayni, wala dox ngir ayaadatul marid, seeti ko tawat. Dafa rëy daraja lool. Niki noonu itam ziyaare ji borom xam-xam ak màggal ko. Fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arsi fii ma qad nuqil. Moo tax itam ginnaaw noonu la rëyee daraja ci yonent bi, rëyee ko ci lislaam, kon boole nañ ko ci jëf yi nga xam ne tànneefu na cee jëf. Ndax ni ma ko waxee woon rek, naka jekk yi ñuy wax yëpp baax na wépp jamono. Nekkul ni itam dana wax nit ki ni ko par force dañ koy def, néewuñu farata la, néewuñu dañ koo farataal. Kon ci li muy dugg mooy tatawaa, mooy coobarewu, mooy li ñuy tuddee naafila. Naafila nag ci waxtu yi dafa am solo lool, ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana njëkkanteeg waxtu yu ni mel, weer yu ni mel, bis yu ni mel. Ba tax na sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha nee na yonent bi mas naa am génn guddi goo xam si nisfu Saabaan, mu gis yonent bi di sujjoot, ba bu sujjootee da nga yaakaar ne sax dara da koo jot, bu siggiwaatee taxaw day taxaw ba nga yaakaar ni dara da koo jot, bu rukoowee noonu. Nee na jéem naa domp tànk bi sax ci sujjoot gu mujj gi nam ca yàggee. Nee ba mu noppee leen ko Aïcha, ba da ngaa yaakaar ne woon dama fee nekkatul aw kama xaal. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha mu ni ko xam nga guddi gi mooy gan guddi? Sayyidatuna Aïcha ni ko Yàlla ak yonentam moo ko xam. Mu ni ko mooy nisfu Saabaan, guddi la goo xam si guddi itq minan naar, sunu borom da ciy goreel sawara. Guddi la goo xam si itam da ciy jéggale bàkkaar lu dul ñaar ñu dogoo. Am na yenn ahadis yu ko solo neneen. Kon yonent bi yàgg na noo wan yooya, mooy bu weeru koor dikkee fukki fan yu mujj ya mu sonn ca lool di ci jaamu Yàlla. Su dee weeru muharram dikk na, weer wi ëpp lu mu daan woor ginnaaw weeru koor mooy weeru muharram. Yooyu nag moo tax nit Yàlla yi ñoom su bis yu mel nii ñëwee, nga xam ni ay bis yi ngëneel lay doon, bis yu sunu borom may jaam yi la ci ngëneelam, ñu bëgg nag ñu ciy def yu baax yi. Saraxe baax na bépp jamono, waaye ba tey day rawee ci def ko ci weeri xaraam yi. Ndax ni yonent bi waxee woon ni amul jënn jëf ju doon sunu borom dafa yemale bis yëpp lu ci waay jëf, kon yonent bi du wax ni amul benn bis boo xam ne gënal na sunu borom nit ki jëfal ko ci lu baax ci lu gën fukki bëccëg yi njëkk ci silxijja. Mboolem lu waay di defal sunu borom ci lu baax, gënalee na ko nga defal ko ko ci fukki fan yooyu. Kon wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru. Loolu moo waral lu mel ne tamxarit tey su ñëwee ñu boole ci jëf yi nga xam ne yëpp ci yonent bi lañ ko jëlee, muy sangu, sangu set. Yonent bee ko soppalu woon. Buñ fàtte ni inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Ay bis bu nekk nit ki war na cee sangu gën gaa gàtt benn yoon, donte jàpp na ne amewul janaaba, sangu gi rek raxba la. Niki noonu lelli ko ay wee dafa bokk ci sunna yi nga xam ne sallallahu taala alayhi wa sallam moo nu ko bàyyeel, bokk ci fitra muy leewiku, bokk na ca dugg néegu góor, wat kawari poqtaan, kawari nag ak yeneen. Yooyu dafa bokk ci fitra yi fi yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyeel. Raay bopp jirim, jirim alxuraan da ko fonk ba boo xoolee saa bu wax wàllu infaq fi sabilillah dina ci boole wal yataama, balaa ñëw léeg-léeg ci miskin yi sax jirim yi lay njëkkee. Kon bis boobu itam gëstu ci ab jirim am na solo ci bépp jamono, waaye rawee ci itam bis boobu. Yooyu nag mooy jëf yi nga xam ni moom la ñu sëñ bi tënkal ci abyaat yi ma doon wax ci Ashura.
Nga xam ne tey bu timis jotee rek mel na ne teru na.